War a déglu ñu dooni directeur, na nga leen déglu. Rik waaye lettre yi ñu leen di jox ak doléance yi ñu leen di wax ak remarque yi ñu leen di defal, nañ ko xool.
Nañ ko bàyyi xel.
Nañ ko xool, bàyyi ko xel, bàyyi xeluk defar, bañ a mere aw nit ba mu yóbbu la nga bañ a maandu ci ñoom. Alxuraan day wax ne walaa yajrimannakum shana'aanu xawmin ala alla taadilu aadilu huwa aqrabu li taqwa. Yàlla nee na mere nit bu mu la tax a bañ a maandu ci moom. Maandul, ndax maandu moo gën a jege ak ragal yàlla. Gis nga xalaat bu jub même bu bàyyeekoo ci noonu wala moo tax gis nga ñiy critiquer, man gisin bi nit ñi am ci ñoom bokkut ak gisin bi may am. Maanaam tey ni ma mën a toogee jàpp ne président Bassirou Diomaye Faye yoon bi mu jaar noonu la, li muy def noonu la, premier ministre Ousmane Sonko ni muy defee noonu la, li muy wax noonu la, noonu laay jéem a nangule ki nga xamante ne dafa jàpp ne du noonu. Te ñoom ñooñu ki leen jege te bëgg leen a dimbali da leen di wax ne leen déglu leen ñi nga xamante ne itam ñi ngi wax ne ni ngeen di def du noonu. Parce que nit nit rek la, te képp nit koo xam ne ñi la wër ñëpp dañ lay tàccu. Man li ma xam ci histoire politique, ci politique gu l'islam ak politique gu àdduna, njiit yi mas a jug ci àdduna yëpp daan nañ jug dem ci ñoo xam ne rusuñu leen, ragaluñ leen, ñu jàkkaarloog ñoom, ñu critiquer leen, waar leen, delloo si leen, tegaat leen ci raay bi bu fekkente ne wàcc nañu raay bi. Ki nga xam ne nag day asarne wu rek di critique parce que day critiquer, wala muy wax lu ñaaw parce que dafa bëgg a wax lu ñaaw, wala day wax parce que dañ koy manipuler muy wax, kooku nañ ko bàyyi ak askan wi. Askan wi ñoom bu ñu xool danañ xam ñiy wax ndax li ñuy wax dañ koo gëm ak ñi nga xam ne dañuy wax te dañuy parparloo.
Alors ñiy wax te dañuy parparloo, am na ñoo xamante ne nii dañoo jiite ay entreprise, waaye ñenn ñi nee nañu ba tey jii nii du ñu fay seeni impôt, wala bu ñuy fay itam faaw ñu waxtaanee ko, waaye njiite réew mi dafa mel ni ferme na ci mbir mi. Alors coowal impôt moom nu muy def ba jug ci réew mi?
Xanaa ñi koy fay impôt moom, waa ji nee na ma impôt tuddut Jomaay waaye fay la sant.
Waaw.
Waaw, moom fay rek.
Loolu de fay rek.
Waaw, moom gannaaw fay la war a doon, te nag ñi ñu fal ñoom ay fayeekukati impôt lañu woon. Ñoom li ñu xam ci impôt dafa bari. Ah, loolu lañ doon liggéey.
Tax tëgg leen li ñaar dina métti de.
Waaw, loolu lañ doon liggéey. Ñoom li ñu doon liggéey mooy Man impôt yan?
Yow fay nga sa impôt?
Man dañ maa war a fayal impôt.
Yow yor nga entreprise yu rëy.
Waaw, mais dañ maa war a fayal impôt.
Mbàkke, fayal impôt.
Teg maa bañ a indil benn problème.
Le président Bassirou Diomaye Faye. Mbacké Sylla fayul de.
Sama fit bi sax nee na tëf bi nga ko waxee. Maa ngi door a xam li tax kay gaa yi tiit kilifa yi, ndax ñii kat ku am ak ñoom affaire boo tëddee waroo nelaw. Léegi daal impôt moom xam nga ñaarey mën a am. Réew moo lépp loo gis ci ñu ko séq am nañ ñu koy waxtaane. Benn ki amee impôt fay, bu mënta fay mu dem waxtaane jeeg waa impôt. Waaye ñëw ci presse beeg coow ak wax ju bare yooyu réglé wu ko, ndax am réew dafa bokk ci li koy doxal. Mooy kenn ku nekk lam séq ak réew moomu di ko joxe. Loola buñ ko joxee, sëñ Cheikh Mbacke danaan wax ni kilifa gi bëgg a jubóog nit ñi da leen di laaj lu ñu am ba noppi di ko def fu ñu xam. Léegi impôt bi ñu leen di laaj, gannaaw lu nit war a fay la mu fay ko, bu ko fayee pare mu dellu si waat askan wi gis ko. Askan wi gis ko, yëg ne impôt yi ñu doon fay moo ñu jural tëli yii, moo ñu jural pont yii, moo ñu jural dund bu wàññeeku bii, moo ñu jural lii, moo ñu jural lii. Nit ki dana sawar ci fay ay impôt. Réew yële nga xamante ne moo développé, bokk na ci la ko développé ji bi du dara, mooy ay taxe. Ki nga xamante ne dafa dawal dawal bu baaxut ñu dóor ko ko. Nga xamante ne balaa Arabie Saoudite gee ma jógee barki démb, daanaka doo gis alkaati buy wax ak oto wala dara. Gis nga bu waa ji taxawee fu mu war a taxaw, téléphone bi lay jël photo plaque bi yónnee ko ko. Balaa mat 2 minutes mu jot ci téléphone am message buy wane ne alamaan nañ ko nangam, maanaam am na nangam ju mu war a fay.
Dégg nga lool.
Loolee nga war a fay, nit ki di ko fay, ñu di ko dagg ci moom di ko delloo ci askan wi, loolu day bokk ci li askan bëgg a jëm kanam. Waaye nag bëgg a tëdd ci kaw gor ñi, tey jii ñu lay fay ne yow ji bi dañ lay fay nangam nangam yi mooy sa salaire bi, lii mooy impôt bi nga xam ne moom la ñu war a fay, ñu jël sa salaire jox la, jël impôt bi lekk, ñëw ci mbedd mi di xonq li bët ak a xulleeku, yàpp ne loolu danañ ci génne, nañ dem fay ko. Fay leen impôt yi te bàyyi caaxaan yi.
Nañ génn ci liñ Oustaz ki ni Mbacké Sylla, ma defaat benn 30 secondes rek nuyu sama gars yi, ndax maa ngi ñoo may defee émission.
Amul problème.
Serigne Mbacké.
Nangu naa, suñu gaay lañ, suñu gaay lañ.
Mais nuyul ma sama benn xarit bu baax ci man sax, Ramatulaay Fall. Moom mu ngi, waaw, nuyul ma ko bu baax, mu ngi lay seetaan, nee na mu ngi lay nuyu bu baax.
Lan laay wax?
Nuyu ne ko maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu Ramatulaay.
Waa jeex. Lii dafa métti.
Non.
Lii moo ko fay impôt yam de, méttiwul de.
Ñàkk xam rek.
Jeex na.
Mais ni nga ko yombale nii mu leer it, bu leeree noonu xëy na gaa yi fay.
Ndiaga Ndiaye maa ngi leen nuyu, ah Bara Touré, Aliou Touré, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu baax a baax, ah Fatoumata Marega, tout comme Amadou Silla, yéen ñëpp maa ngi leen di jaajëfal. Alioune Badara Ndiaye, ah ziar naa leen. Amadou Silla nee na sama doom Baye Mbacke Silla.
Waaw, moom nuyul ma ko waaye Silla.
Abdoul Khadir Faye. Donc am na ku naan ma doomal Ousmane Sonko de am na bac mention alhamdulilah avatar, donc nee na ñoo ngi ko doon tëj daaw.
Kooku suñ doom la, ñu ngi koy ñaanal. Moom na góorgóorlu.
Ma bàyyi la nga félicité.
Moom sax bac tuuti na ci moom. Kooku baayam gaynde la. Waaw, baayam gaynde la, baayam am na woy wudut fay. Nañ dund ba ca kanam, dana fi dégg tagg wu ne.
Kuy bàyyi?
Déet, yow kay doy na. Bu ma waxee loolu damay kii. Moom daal mi ngi noonu, mi ngi noonu. Bàyyam moom daal am na bac, bac tuuti na ci moom, bac aw sas la ci moom. Demal jàngi. Ñu ngi koy ndokkeel, di ndokkeel way juram, parce que yaayam suñu jigéen la. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax. Moom itam di soxna su jàmbaare. Xam nga ji bi fi mu ne ku mel ne gis nga kilifa. Li ngeen di wax ci tubaab yi, yéen naan kilifa goo gis jigéen ju bu jàmbaare, jigéen ju jàmbaare moo ne ci ginnaawam. Waaye président Ousmane Sonko am na soxna su jàmbaare soo xam ne maanaam jigéen ju politiqueut wala jéemut a takk ndomba tànk ngir mu fës nii ba nit ñi di ko tudd. Loolu day nekk loo xam ne lu jafe la. Waaye bu dee ci taxawaay, nit koo xamante ne nit ku ami qualité la. Nit koo xamante ne àdduna ak riirum àdduna yitteelu la. Te loolu ci changement yi ñu am la bokk léegi. Gis nga changement yi ñu am da cee bokk. Loolu daa bokk ci li nga xam loolu sax naa bàyyi, danaa la ko beral weneen waxtaan. Waaw.
Nañ ko denc.
Naa bàyyi, naa bàyyi.
Maa ngi yow seeg su ñuy waxtaan dafay xóot de.
Waaw.
Mais imam.
Waaw, parce que léeg-léeg nga yóbbu ma foo xam ne damay dugg ci yoo xam ne du ma ci bëgg a wax. Waaw, mais dama koy junj, mais noonu baax na.
Man moo tax boo ci duggee du ma la téye de.
Waaw.
Mais bàyyi ngay dem rek.
Moo tax heureusement am na ci lu ma xalaat loo xam ne mën naa am sax du gën a Non, ah kon lu xel di jëriñ.
Waaw, bul xalaat, imam. Imam du xalaat. Li kii wax kaana du xalaat, mais imam du xalaat. Imam del doxal. Aja imam, ñu doxal dem ci biti réew. Kii di président Bassirou Diomaye Faye doon participer ci benn waxtaanub ndajeb ëngëmloo fële ca Abuja. Donc bu lëkkale woon président yi bokk ci CEDEAO. Donc mu ngi ci wax ne, mais li ci gën a fës nag mooy ñoom jamono ji ñuy waxtaan am na ñeneen ñu beru itam doon waxtaan. Donc ñooñu di mën naa ko jàppee Mali, Burkina, ñoom ñu formé benn kuréel daal, ñoom ñett. Donc taxawee nee daal beddi waa, mel ni ñu beddi waa CEDEAO. Mais njiite réew mi, comme ni nga koy gisee ci image yooyu noonu, moom mu ngi wax ne waruñoo benn yoon wala sax dañoo war a éviter retrait wu ñetti dëkk yooyu nga xam te ne ay frères CEDEAO lañ. Ci tubaab daal noonu la ko waxee: nous devons tout faire pour éviter le retrait des trois pays frères de la CEDEAO. Nooy jàngatee coowal CEDEAO ak AES en quelque sorte, wala sax coow li jug ci denduk Afrique?
Dëgg la, lu am solo la. Dafa mel ne Sénégal moom taxawaay bu mel noonu la mas a am ci Afrique. Wooy wu rafet lañ mas a am. Suñu nawle itam mas ñoo fonk lool. Ñu ne ñu doon réew yoo xam ne modèle lañ ci réewi Afrique yi, ci wàllu démocratie, ci wàllu taxawaay. Ci wàllu CEDEAO itam. Ñu ndokkeel njiitu réew mi ci taxawaayam gam fa taxaw te mat ko sëkk nag. Fees dell place bi. Kàddu yi mu wax itam am solo lool. Olof yi ñooy wax ne mennum picc mënta yàq ndiiraan. Waaye mën naa yàq ndiiraan, ndax ñetti picc moom mën naa yàq ndiiraan wala ñeent. Boo jëlee Mali, jël Burkina, jël Niger, ñoom buñ bëggee beru ci seenum ruq, am luñ tuddee xuma lan de Sahel, di bëgg a waxtaane seen mbiri bopp. Loolu bokku doon ci li nga xamante ne gën na. Xam nga CEDEAO moom bonut baaxut. Waaw, CEDEAO bonut baaxut, daa bon lool waaye daa baax lool. Daa baax lool gi mooy léeg-léeg bennale gi muy bennale Afrique, ba nga xamante ne nga mën a jóge fii tey dem Côte d'Ivoire, mën a jóge fii dem dëkk sàngam, mën a jóge fii dem dëkk sàngam te doo soxla visa, soxla woo dara, waaye ñu bokk suñuy passeport yi CEDEAO, bokk suñu xaalis, bokk suñu yu bari ci wàllu jëflante. Loolu lu baax la lool. Loolu mën naa indi doole ci Afrique, ndax ñi ngi wax booloog Afrique, te booloo mooy mbooloo mooy doole. Àdduna bi yëpp réew yaa ngay jéem a booloo di joxante mbagg ak a jàppante. Ñi nga xam ne nag dañ leen a tiim di leen ŋacc, buñ booloo jàppante, loolu mën na leen a dimbali. Waaye bon gi nag mooy léeg-léeg mu taxawee taxawaay goo xam ne démb CEDEAO day nekk mbootaay goo xam ne mbootaayu président yi rek la. C'est-à-dire ay président yoo xam ne ñoo am seen tour de famille, di jàppalante ci seen biir. Wàllu troisième mandat, nangoo yàgg ci nguur, teg saw askan lu la neex. Waaye nag am ay bàjjan yoo xamante ni mooy seen diggante ak Occident. Taxawaay yi nga xam ne ñi ngi koy taxaw ak bët bi ñu leen ciy xool, léeg-léeg doo dégg CEDEAO am ci yenn taxawaay yi. Loolu day tax seeni population ni ñu leen war a soutenir duñ leen soutenir noonu. Léegi nag li président Diomaye wax dëgg la, gannaaw moom sax bokk na ci ñu mandaté ngir mu war a dox jàmm ci diggante yooyu, ba nga xamante ne tàqalikoo googu du am ci réew yooyu, waaye dañuy des ci biir CEDEAO. Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam. Waaye waa CEDEAO itam, yeneen njiit ya, moo xam Côte d'Ivoire la ak yeneen réew yi ci des yëpp, ñu yëg ne àdduna bi moo ne ci ère changement. Réew yi soxla ko, kilifa yi soxla ko, kenn ku nekk war a jéem a développer fi mu nekk te bañ a jël boppam wékk yaakaar ji ëllëg fële. Ñu bokk, maanaam ñu bokk fuñ jëm mënuñoo ànd. Dafa am nag foo xam ne àdduna bi dañ faa jëm. Mali bëgg faa jëm, Niger bëgg faa jëm, Burkina bëgg faa jëm. Ñi bëgg a jëm foofu mën nañoo ànd, mais ñu bokk dëkk buñ jëm mënuñoo bokk yoon. Léegi nag bu ñu waxtaanee, maanaam te déggoo ci yëf yi te gën a yaatalante, mën naa tax coup d'état jóg ci Afrique. Loolu dafay war a xewi. Te loolu démocratie bu dëgër moo koy indi. Maa ngi ci saluer baax Sénégal ak taxawaayam ba mu indil ñu lim ñu indil. Loolu ñu fexe koo jëmbat ci réew yëpp.
CEDEAO doon nag bàyyi bi nga xam ne mooy porter loolu. Loolu dana bokk ci li nga xam ne mooy jeexal tàqalikoo googu.
Mais ndax tàqalikoo gi, dajaloo gi itam ñu war ko tuddee États-Unis d'Afrique, ndax mën nañ koo mën naa am ci àdduna?
Waaw, su fekkente ne xam nga tàqalikoo tàqalewoo.